Ahmad, ndax xam nga ni boo deewee sa alal doo ko yóbbaale sa bàmmeel de? Si si, xam naa ko kay, mais nan laay def ba sama alal di ma fekk sama bàmmeel? Da ngay def sadaxa jaariya, maanaam sarax bu dul dagg. Xanaa xamoo benn boo xamante ne nii mën naa fa dugal sama alal? Sëñ Xaadim Njaay Rachid taxawal na institut bu mag boo xamante ne nii jullit ñi ñoo ko moom, maanaam waqfu la ngir doomu jullit ñi mokkal alquran bëgg a yeggale seen jàngum diine. Institut bi nag li koy taxawal mooy 200 millions. Bu ñu amee 10 000 personnes, kenn ku nekk joxe 20 000 francs, institut bi dafay mat. Loolu tamit terewul képp koo xamante ne ni bëgg nga see dugal sab dërëm wala sab ñaar dërëm, mën nga koo dugal, moo xam Wave wala Orange Money, nga jaarale ko ci numéro bi 78 660 56 38 ci turu Mame Bousso. Bu dee Ria wala Western Union wala MoneyGram, mën nga ko jaarale ci numéro bi tamit muy 78 389 36 32 ci turu Khadim Ndiaye.
Rahmatullahi wa barakaatu. Di ndokkeel sunu bopp, waaye di ndokkeel waa dëkk bi, ndax moo gën a yaatu ñi fi fekk ci xéewalu Yàlla gi nga xam ne Yàlla màng na ko, womat ko ba teg ko ci seen loxo, muy xéewal gu mag gu màgg, ndax fu ñuy jàngale doomi jullit ñi téereb sunu borom bi subhaanahu wa taala, di leen fa yee ba ñu def jaar xam lañ war a def ak lañ war a bàyyi, xam lañ war a wax ak lañ warta wax. Loolu mooy defar nit. Lu jafe la, waaye dara ëpp ko solo. Lépp lu mën a doon lay tax ñu mën koo jariñoo, dañ koy defar. Maa ngi koy baamuwaat, lépp lu mën a doon balees koo mën a jariñoo, dañ koy defar. Ku ne xam na fa ñuy jaarale ab der ngir fuñ ko teg rek diisu ko seexlu. Bu doon dañ koo jële rek ca loxoy feeskat ba te jaarale waatuñ ko feneen, boobu der day mujj saxe, day mujj am xet. Waaye gis ngeen der yoo xam ne ña ngi ko lal di ca julli, daa am fuñ jaar ak moom. Nit Yàlla ci boppam ni mu ko bindee, ku am xel war a xam ne am na jublu. Am xar day judd rek topp ndey ja, aw bay noonu, aw nag noonu. Waaye nit diir bu yàgg a yàgg mu nekk ci ay loxo, diir bu yàgg muy nàmp, diir bu yàgg du mën a wax, diir bu yàgg xel mi du ñëw, ba yàgg xel mi ñëw ndànk-ndànk, muy mën a dox ndànk-ndànk, di mënal boppam ndànk-ndànk. Li jiitu loolu lépp ci ay loxo la nekkoon. La muy lekk Yàlla da ko denc ci jigéen, def ko ca ween wa, mu di ko nàmp, di ko fob, di ko boot, di ko wàcce. Mu am yu muy def yoo xam ne xamees na ko, waaye mënu si ca jaar. Kookee nag boo gisee Yàlla sama borom doxaleeg moom noona, nu wuuteeg ni mu doxaleeg xar yeeg bëy yi, day wane ne kii ci boppam dañ ko war a defar. Ndax suñ borom Yàlla bi mu bindee addinaam juréy jii, diggante asamaan ak suuf, kenn xamul nu mu toll. Suuf si nga xam ne da koo tàllal, kenn xamul fu mu yem. Mu def fi ay géej, def fi ay dex, def ay xeeti garab yu bokkut. Dimbu gaa nga nele, guy gaa nga nele, sump gaa nga nele. Warlul doomu aadama ab dundam. Nawet bu jot mu wàcce am ndoxam moom Yàlla. Diggante su gàtt Ñu ne nawet ba jeex na, lañ jële woon ca àll ba lépp nit ñi di ko dunde. Doomu aadama li muy dund, li muy dunde, ndox mooy bàyyi ko asamaan, suuf saxal, mu soog a mën a dund. Borom bi ne ko nag man ngaa sabablu, bu dee da ngay dem di nappi baax na, bu dee da ngay sàmmi baax na, bu dee da ngay rëbbi baax na, waaye yëngul ma def barke ci yëngu bi jox la sa wërsëg. Huwa alladi jaala lakum al arda dalula famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi. Noonu Yàlla warloo li jëm ci biiru doomu aadama ca la muy lekk ak ca la muy naan, noonu itam la warloo lii tax doomu aadama mën a texe, mooy lu jëm ci ruu, lu jëm ci ruu. Sa yaram wii boo lekkut boo naanut, léegi ku la gis xam ne yow lekkoo naanoo, waaye du aw yaram rek la la Yàlla jox, jox na la ruu. Ruu googee dafa am lu Yàlla wàcceel boppam. Jibril indi ko, indil ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndoxum asamaan fa muy jóge muy ca kaw, fa la alquran jóge, muy ca kaw. Yàlla yabal ndawam mu indi ko, di baagante di baagante di baagante ba mu am 23 at yoo xam ne Jibril mi ngi baagante diggante asamaan ak suuf. Léeg-léeg sax buy ñëw ñetti baat lay indi. Gayra uli darari mas na fee indi Jibril. Gayra uli darari mas naa indi Jibril fii ci kaw suuf. Yàlla sama borom bëgg ñi nga xam ne ñooy dund fii te nga xam ne ay jullit lañ, duñu làmbutu, duñu tàndale, duñ dem lee ko fekkale, waaye ci lu leer la ñuy dund, ala bayyina min rabbihim. Loolu moo tax mu wàcce leen njub guree nii di alquranul karim, xam leel ko boppam moom Yàlla, maanaam dañuy wax aajar, xamle ko ci anam goo xam da lay xemmeem lool lim lay xamal. Doomi aadama yi sax buñ bëggee jaay dara, gis ngeen ko, bu doon butéel bii dong buñ ko génne woon bëgg koo jaay, xeetu publicité bu nekk lañ ciy def ngir nit ñi xemmeem ko, ba yow sax boo moytuwul da nga ko jënd te fekk sax dañ la koo xemmeem loo rek, waaye xamoo dëgg-dëgg sax lan moo ci nekk. Nu mel noonu nag Yàlla def na ko ci alxuraan, nu ne Yàlla waxee na ko ci alxuraan, du ko tudd fenn moom Yàlla lu may nga xam ne dana ko tagg door a jàll. Wa innahu la kitaabun aziz, téere bu am dignité ngi nii, téere bu tedd ngi nii boo xam ne dara du dugg luñ ci dugalu, dara du génn lu ci bokk. Ba mu wàccee ak léegi benn tomb, genn maska amut ci lenn loo xam ne mën naa génn, amut lenn lu mën a dugg. Te moom ba muy wàcc ay kayit amutoon ñu koy bind. Kaamil yi nga xam ne tey dañ koo dajale nga mën a yorub kaamil amutoon ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Lam yujma'i alquranu fi mujalladi ala saxihi fi xayaati ahmadi, bal kaana yuktafu ala al aktaafi wa qita'u l udumi wal lixaafi. Dañ ko daan bind rek ci loo xam ne luñ jàpp ne war na koo mën a bind. Léeg-léeg ab yax boo xam ne dafa tàpp ndaar ñu bind ko ca. Ba ci ni yonent Yàlla Muhammad génn àddina, ba sax ne Seydina Abubakar génn àddina sax kenn dajalewul alxuraan. Bal moom moo ko njëkk a dajale, waaye ba mu koy dajale booba kenn mooy lu ci waaye am na ko indi la wax rek, lu ci waaye am na ko indi, ñu def ko ab jóor bu mag a mag. Jamaahu gayra murattibi suwar baada isharatin ilayhi min Umar. Ginnaaw bi la ko Usmaan dajale nii ñu koy jàngi nii. Saxaaba yi jox ko yitte lool, ndax xam nañ ne lii ci boppam mooy tax nit ñi mën a am texeeg àddina, am texeeg àllaaxira. Texe gi du ay alal yu bari, déedéet. Am na ñuy ëppale ay alal te nekkuñ ci jàmm. Du ay pal, ay pal dong dong dong, déedéet. Texe gi dafa am feneen fu mu laxasu, foo xam ne foofa buñ fexe ba laqar ci ko ba gis la fa nekk, léppay jag. Bu ñu amee alal dana barkeel, ndegam foofa jag na. Bu ñu amee ak pal dana barkeel, ndegam foofa jag na. Bu ñu amee kàttan dana barkeel, ndegam foofa jag na. Waaye foofu bu jëgut, bu ñu amee doole dañ koy xeexe nit ñi, ndax foofa jëgut. Am na foo xam ne bu jëgut, loo mën a am ci àddina danga ciy loru, yow mi ko am danga ciy loru, doo ko mën a jëriñoo mukk ci àddina. Ndax Yàlla dafa xereñ ba nga xam ne Ni mu defee li ngay lekk ak li ngay naan mu yoral ko boppam, noonu itam li lay gindi moo ko yoral boppam. Alladi xalaqani fa huwa yahdin la Ibrahima wax, man ki ma bind moo may gindi, moo may wax fan laay jaar. Bokk jullit yi, alquranul karim moom la nuy laltaayal ngir bëgg cee yegg. Ak leer la ko Yàlla tuddee. Waaw, mbooloo moo xam ne ñoo nekk ci dëkk bu amut courant, lëndëm këriis, ñii di làmbatu, ñii di mbëkkante ci seen biir, te am na contact boo xam ne ku ko ne woon kii rek lépp leer, waaye day mel ne xamuñu contact booba. Ñu wéy rek ndeysaan ca seen mbëkkante ga, wéy ca seen tañaxu ga, wéy ca seen làmbatu ga, te fekk maanaa ab contact yi nii boo xam ne buñ ko laaloon rek lépp leerandoo. Loolu mooy jullit ñoo xam ne tey Yàlla daa wàcce ab téere, téere bu màgg, téere bu kawe te tuutut alquran. Baqara saaru gudd la, Ali Imran, Maida, Nisaa'i, Lanaam, Laaraaf, Lanfaal, Tawba, Yunus, ngay dem di dem ba àgg minal jinnati wan naas. Lépp Yàlla nit ñi la ñuy waxal. Yàlla waxut ak xar yi, Yàlla waxut ak bëy yi, Yàlla waxut ak nit ñi lay waxal. Yaa ayyuhan naas lay wax, yéen nit ñi lay waxal. Te yéen nit ñi moom xitaab la boo xam ne ci borom nit ñi rek la mën a bàyyi ko. Yàlla mu bind jaam ñi rek moo mën a wax naan yéen nit ñi def leen nangam. Yaa ayyuhan naas yi ñëw ci njëkk ñëw ci alquranul karim, yaa ayyuhan naas yi ci njëkk ñëw la ca Yàlla teg da ne ubudu rabbakum alladi xalaqakum, jaamu leen seen borom mi leen bind te bindoon ña leen jiitu, walladina min qablikum, lu tax ndax ngeen mën a am ragal Yàlla, la'allakum tattaqun. Daal ñuy wax nag lana tax ñu war a jaamu Yàlla, muy alladi jaala lakumul arda firasha, Yàlla moo leen lalal laltu gi te lale ko lalin wu rafet, muy suuf si ni ko Yàlla lale. Ba demee sóoru Zaariyaat dane lal naa ko maa rafetub lal, wal arda farashnaha fa ni'mal maahidun. Ni Yàlla lale suuf si nii, boo ci xalaatee rek xam ne lalin wu rafet la, wu jekk la, du ay tund yoo xam ne da ngay yéeg ak wàcc ko tàllal. Wa ilal ardi kayfa sutihat, donte am nay xur, donte am na ay tund, waaye li doomi aadama yi dunde moom melut noonu, ndax Yàlla yombalal leen a tax mu bind leen. Yuridu llahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Mbokki jullit yi, borom bi daa tudde alxuraan ak leer. Bu doon tax yéefar bi nga xam ne Yàlla da ko joxagut code bi, xam nga boo duggee ci kër léeg-léeg mu am wifi bu fa nekk, wifi bu fa nekk, waaye faaw nga laaj code bi ñu jox la ko nga soog cee mën a jariñu. Fii am na wifi, ñu ne waa am na ko de, waa da ngaa kii alma daal lay dugalal nga daal di ma nga tàmbali di jariñu, di ci taasu daal. Waaw, di taaso mooy connecté wu rek. Waaw, di ci taaso. Yàlla moom ñi nga xam ne ay yéefar lañ, moom da leen a joxagut code bi. Wa man lam yaj'alillahu lahu nuura fa ma lahu min nuur. Ku Yàlla joxut leer googu doo ko mën a am. Mi ngi mel ne kër goo xam ne installé nañ ba noppi, waaye dañoo amagul courant. Doomi aadama ji nga xam ne Yàlla bind na ko ba àggal waaye joxugu ko leer googu, ndeysaan day tañaxu rek. Moo tax Yàlla kum jox leer googu dalay mannu, dalay ñax ci jox gim la ko jox. Aw man kaana mayitan fa ahyaynaahu wa ja'alna lahu nuura yamshi bihi fi nnaas. Ndax kooku mën naa yem ak kama mathalu fi zulumaati laysa bi xaarij minha, déedéet. Loolu mbokki jullit yi, loolu moo tax Yàlla naan topp leen leer gi nga xam ne dañ ko wàcce mu ànd ak alayhi salatu wasalaam. Wattabau nuur alladi unzila maa, ña topp leer gañ wàcce mu ànd ak alayhi salatu wasalaam, ñooña borom bi nee na ñooy ña taxe. Ñiñ bokkal nekk fii ci àddina nag te ñoom lislaam ñoru leen, bal da leen a déranger, da leen a xatal, da leen a lëjël, ñooñu moom waxtu wu nekk rek dañuy bëgg a gàllankoor jullit ñi ba soreele leen ak alquranul karim ci ay anam yu bari yu bokkut, di leen jàll alal ju dul jeex, ay bànneex yu dul jeex, ay naxaat yu dul jeex. Waddu law takfuruuna kama kafaru fa takunuuna sawaa. Yàlla nee na li ñu ngéejoo ñoom mooy ngeen weddi ni ñu weddee ñoom, ngeen far yem benn yoon. Fa takunuuna sawaa. Ndax maanaam kiifar moom amu ci gu gën a rëy gu gën a tuuteeg déet, kiifar kiifar rek rek. Moo tax Yàlla doon wax yéefari màkkee naa leen waaye yéen seen yéefar yi ndax daa gën yéefar yële, te lu ma def yéefar yële rek bay ba ngeen séentu ko yéen ñi. Ak kuffaarukum xayrun min ulaikum am lakum baraatun fi zubur. Kéefar kéefar rek la, ngëm-ngëm rek la, man naa rawante nag. Bokk jullit yi, borom bi nee na ñi nga xam ne ñu ay jullit duñ dañ mukk di xeex ak yéen.
Wala yazaaluuna yuqaatiluunakum hatta yaruddukum an diinikum. Li fekk jëlewuñ leen ci seen diine, duñ dañ di xeex ak yéen. Ba léeg-léeg ñu jël alal ju dul jeex di ko financé ngir gàllankoor diine. Inna alladina kafaru yunfiquuna amwaalahum, lu tax? Li yasuddu an sabilillah. Waaye borom bi nee na danañ ko def ba àggal, l'islam ñëw gañe leen. Fa sa yunfiquuna summa takunu alayhim xasra summa yuxlabun. Pexey tubaab bi bu fekkoon ne jooy na dëggantaan, kon doo fi gis kuy jàng alxuraan ci mim réew. Waaye Yàlla dalay bàyyi ba nga liggéey la ngay liggéey ba àggal, mu jël loole nga doon liggéey duma waat la ci. Loole nga ko doon xeexe moom Yàlla subhanahu wa taala moom lay jël duma waat la ci. Ndax day borom lépp moo tax te lépp da koo déggal. Yàlla naqare xeexal. Ku ne nga mën a xeexal di xool foo koy jaar moom des Yàlla. Waaw, mi ngi mel ne sas ndoom soo xam ne si lépp yàq ko defal, muy def ay pexe ngir yàq sa kër gi. Kew doom tee ngaa toog, doom maa la juddul. Sunu borom doomu aadama amul fan fu mu ko war a mën a jaar. Yàlla doomu aadama du ko të benn yoon. Sunu mbokk jinne yi nee nañ nun wóor nañu ne wala nu'jizahu haraba, mënunoo daw ba raw Yàlla. Xam nañ ko noonu, xam nañ xel ne mënunoo raw Yàlla. Borom bi itam nee na kenn mënumaa raw, kenn mënumaa raw. Wa maa kaanu saabiqiin, am na ñu tudd ci suratul ankabut, wa firawna wa haamana wa qaaruna wa laqad jaahum Muusa bil bayyinaati fastakbaru fil ardi wa maa kaanu sax kenn réewuma ci ñooñu, ñëpp laa ne nuus jàpp. Fa kullan axadnaa bi dambi, kenn ku ne ma téye la ak sa bakkaar ba nga def. Fa minhum man agraqnaa, am ci ñu ma labal mel na Firawna, am ci ñu ma digal suuf si ñu ubbeeku ñu dugg ñu tëj ko. Wa minhum man xasafnaa bil ard, am ñoo xam ne damaa yebal dégg nga ay xeer mu taw ci seen kaw. Tooñu ma ci kenn nag, wa maa kaana Allahu li yazlimahum, waaye ñoo tooñ seen bopp, walakin kaanu anfusahum yazlimuun. Bokk jullit di alquranul karim mii nga xam ne mooy téereb sunu borom Yàlla bi subhaanahu wa taala, te Yàlla indi ko ngir ñu mën koo jariñoo, ana lan moo nu ci war? Ayna nahnu min alquran bayna al wasli wal hijraan wala hijraan. Ana sun digganteeg alquran mii dig leer, sun digganteeg alquran mii dig njub, sun digganteeg alquran mii nga xam ne moo nuy texeel, ana sun digganteeg moom, ndax jag na wala ba léegi rek mi nga am ay des-des? Loolu lan bëgg a waxtaane. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam day jàmbat na boroomam ne ko sama nit day tongu nañ alquran, wan nañ ko ginnaaw. Wa qaala rasulu ya rabbi inna qawmi yattaxadu hada alqurana mahjura. Ñee tongu nañ njàngale ma, ñee tongu nañ xam nga lan lay tekki, ñee tongu nañ jàppale waa daara. Sëñ bi daara ci biiri jullit ndax war naa tumuranke, te jullit ñi lépp Yàlla defal leen ko, lépp jullit ñi am nañ ko. Ngay ñëw ci ab dëkk fekk fa daara joo xam ne moo fa gën a doyee di tabax ya du tabaxee dara, ay néegi ñax lay doon léeg-léeg. Suñ daara ba itam noona la ko nit ña jàppee, ku ca am ganaar guy waaja dee nga indil ko ko, ku am ay gura mbaa ay sondeel nga ñëw indil ko ko. Jekki ba yàgg rek nga ne tey jii kat damaa war a def afra ju baax yóbbu ko suñ daara ba, xalaatoo loolu. Léeg-léeg sa doom sukk nga ne ko na sa loxo génn, mu génne loxo bi, nga ne ko ayoon na dem ca daara ja, ñu indil daara ji xooñ xooñ. Lekk naa xooñ ba tàyyi man mii di wax ak yéen, te nit ñi dong ñooñu ko daan jox. Ah, nit ñi dong ñooñu ko daan jox. Nga xam ne daal daa mel ne maanaa daara ji daal nu baal ma baalati ma am mbalit la daal, maanaam fu waay bëgg ab sën la foo xam ne lu waay bëggatul rek da nga ko fa yóbbu. Bu dee mbubb moo xam ne da nga ko bëggatul, da nga ko solatut, nga yóbbu ko ca daara ja. Bu dee da nga koo lekkatut, nga yóbbu ko ca daara ja. Bu dee xar mi waaja dee, nga yóbbu ko ca daara ja. Sëñ bi lii mën naa ànd ak Yàlla di nu teral, mënul nekk. Téere bi gën a rëy fi Yàlla subhaanahu wa taala fañ koy jànge moo waroon a gën a tedd fépp. Bu dee nag sëñ daara boo xam ne moom Yàlla da koo dimbale mu xam li mu yor lan la, kooku moom yenn yi du ko nangu. Boo fa bëggee indi yenn yi dana la fii kër du barab bu mel noonu. Bokk yi, alxuraan liñ ci war a ca jiitu mooy gëm. Gëm ko nag daa yaatu. Yàlla nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam de moom gëm na li ñu wàcc ci moom. Amana rasulu bima unzila ilayhi. Borom bi nee na ñi nga xam ne gëm nañ li ñu wàcc ci Muhammad alayhi salaatu wasalaam di jëf lu baax, ñooña danaa leen faral seeni ñaawteef. Walladina amanu Wa amilu salihati wa amanu bima nuzila ala Muhammad wa huwa alxaqu min rabbihim kaffara anhum sayiatihim wa aslaha baalahum. Gëm ne alquranul karim mooy solution bi. Fi àddina tollu tey jii ci jaxasoo, fi àddina tollu tey jii ci ñëpp jaaxle, sallaahu li ko mënoon a defar a ngi lu jege lool lool. Xoolal rek, jëlal benn ponk bu lislaam bu tudd asaka. Asaka ñu jëfandikoo ko ni ko lislaam santaane, doo gisati kenn ku ndóol mbaa ko ñàkk. Ndóol sax daa ndóol moom doo waajo dootu am lu mu sol, waaye ñàkk sax daa ko doo gisati. Ndax jullit ñi li ñu yor ci wàllu alal, buñ ko tegee ci aw yoon, daanaka doo gisati ku ñàkk. Te su boobaa du da ngay ñëw ci sëñ bii moo lay jox de, déedéet. Yow da ngay dem ca état ba, fa ñuy wooyee baytumaal, fa ngay jëlee yow sa asaka, fa nga koy jëlee. Nga ne yow da ngay xam ne Yàllaa la ko jox, te kii bu la ko joxoon man naa amu lay xaw a xoole bëtu maa la ko jox, wala nga aj ci moom yaakaar ba tax at mu jot nga di ko wone ko yëfi ñëwaguta. Moom itam kadalika ni mu koy séddalee du mën a baax. Ay 200 la ci joxe ak ay 300, te loolu ku ci añ doo reer. Bu fekkoon dafa am nag baytumaal ni ko lislaam organisé, su boobaa yow dañuy xool ban liggéey nga yor, ñu jox la matériel ba mu doy sëkk. Boo liggéey yow da ngay joxe asaka, waaye dootoo ko laajati. Lislaam ñëw organisé lu jëm ci wàllu asaka. Ku ci moom dara, Yàlla jëfandikoo laam ne kooku liñ koy jox moom, bu ko neexee mu def ko ci poosam. Innama sadaqaatu lil fuqarai wal masakin wal amilina alayha wal muallafati qulubuhum. Ñooñu li ñu leen di jox ñoo ko moom. Koo xam ne dañ lay jox nag nga war koo jëfandikoo ngir leneen, da Yàlla da jëfandikoo fii wa fi riqaab, mel na jaam bi ñu ko jox ko ngir mu jox ko ab sangam ngir gore. Wal xaarimiina, waa ji daa am ay bor, ñu fayal ko ko, jox ñu ko ngir mu teg ko ci poosam de, da koy fayee bor yi. Wabni sabil, ki nga xam ne daa ñëw doob doxandéem, amutut lu ko jàllale fa mu dëkk, ñu jox ko ko mu jàll. Kay xeex ci yoon Yàlla noonu. Lépp lislaam organisé ko, lootaabee ko, teg ko ci aw yoon. Waaye doomi aadama yi teg ko na le ba noppi defee ne mën nañoo dund dundub jàmm, mën na nekk. Wallahi Yàlla lim joxe muy ak leer, lim joxe muy ak njub, mu di ko déclaré waxtu wu nekk: hada balaagu linnaas, hada balaagu linnaas, hada huda, hada bayaanu linnaas. Lii ak leeral la ci nit ñi, nit ñi wan ko ginnaaw. Daanaka ñu koy aajar sax bëri tut ndeysaan. Nit ñi ñi ngi fonk seen yi ñu tëralal seen bopp, ni ñu ko fonke. Bu ci benn waaye jalgatee dara, dafa jalgate maanaam nangam, sart nangam la jalgate. Waaw, xududullahi yi ñu jalgate nag, loolu gën a garaaw di. Te bu fekkoon ne man Xaadim Njaay maa ñëw benn article boo xam daa nekk ci sunu constitution, ma jalgate ko rek, réew mépp a koy coow. Na article L wala nangam la da koo jalgate. Sëriñ bi aaye sàngam nag nam ko def. Wa tilka xududullah, Yàlla nee na fii laa yemlu, fala taqrabuha. Wa tilka xududullah fala taataduha. Bu leen ko jalgate. Nit ñaa ngi koy jalgate suba ngoon. Jigéen ñaa ngi dem duñ muur seen yaram yi, ay laaya yu ñuy jalgate la. Ña nga jaay seen bopp, ay laaya yu ñuy jalgate la. Gaa yaa ngay sàcc, ay laaya yu ñuy jalgate la. Ña ngay toog di jëw, ay laaya yu ñuy jalgate la. Ay laaya ñu ngi reetaatante suñu biir, ay laaya yu ñuy jalgate la. Da kenn waxu ci ba noppi bëgg am jàmm, du sotti de, du sotti de, wallahi du sotti. La mayoon jàmm saxaaba ya ba nga xam ne tey kenn ci ñoom mën naa falu sax tëdd ci ak ron garab. Seydina Omar am na ku ko doon seet fekk ko ci ron garab mu tëdd neenal, te booba jamono jooju moo nekk amirul muminin. Kooku loolaa ko gën a yéem mooy ni mu doone président ba noppi tëdd ci ronu garab. Moo tax kooku dane ko xakamta fa adalta, yow da nga atte maanu, moo tax nga am jàmm. Yàlla lim indi rek kay maye jàmm. Yàlla mi boroom jàmm, olof yi moom dañ naan Yàlla mi boroom jàmm, wax nañ dëgg, Yàllaay boroom jàmm. Yàlla moom mii di boroom jàmm, yoon moom jaarlu ku ca jaar am jàmm, ku ca jaaru doo am jàmm, dañuy sonn rek. Kon gëm alquranul karim, l'islam bi mu ñëwee araamal riba, riba ngi nag xus ci dëkk bi. Soññee ci liggéey, nit ñaa ngi ci ron garab yi, demuñu fenn, ay waxambaane saa waay nan attaay rek lañu liggéey. Góor wat bang, bu toogee ci bank bi sëñ bi maanaam ba ker gi jot la nga waxtaat ko jàllaat fa ca des, doo dem liggéey. Fii li fi nekk ci ay potentialité yoo xam ne buñ ko jëfandikoo woon lépp jag, kenn da xam nu mu toll. Xanaa bala nga ne naam ne fa.
Nit ñi da nga leen di bëggloo mbir mi te fekk mi ngëm-ngëm la ci ñoom, maanaam gëm-gëm la ci ñoom. Saxaaba yi li ñu doon def dafa nekkoon gëm-gëm ci ñoom. Léegi nag sunu école yi dañuy ab qaida lañ lay jox, maanaam régal bàyyi nii, fekk régal boobu sax na ci saxaaba yi ba nekk seen yaram yi, seen deret la nekk. Yaa ayyuhal ladina amanu yi ci alxuraan 88 la ak 8. Yaa ayyuhal ladina amanu, yéen ñi gëm Yàlla. Sayyidna Abdullah ibn Mas'ud daan wax ne ku dégg yaa ayyuhal ladina amanu taxawal nga diglu kii wax, benn aw yiwum lay wax la nga def ko, wala aw aywum lay tere la nga bàyyi ko. Yaa ayyuhal ladina amanu am na saar yoo xam ne moom lañ ko ubbee, moom taxina moom lañ ko ubbee, Maa'ida moom lañ ko ubbee, suratul Xujuraat moom lañ ko ubbee. Yaa ayyuhal ladina amanu, yaa ayyuhal ladina amanu, suratul Xujuraat am na fa juróom yoon yoo xam ne yëpp yaa ayyuhal ladina amanu, Yàlla yéen ñi gëm Yàlla ba noppi yéen lay waxal. Kon gëm alquranul karim, gëm ne mooy téere bi mën a sowe doomi aadama yi, dana nu dimbale bu baax a baax a baax. Réew mi day Yàlla daa bëgg a sàmm alquran rek moo tax mu nekk fi ba léegi. Waaye bu fekkoon ne dañoo sukkandiku rek ci ñàkk gi ko ñàkk doomi aadama yi ñàkk taxaw dëgg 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 dëgg, da nga xam ne Yàlla sàmm alquran. Sëñ Ahmad Saxiir ma ca kook ci dama koy man mënumaa wax ba àggal te tudduma ko, ndax maa yéem daal, jëmm ju ma yéem la sëriñ bi. Maanaam kooku ni ko Yàlla sa borom mayee xabul ci liggéeyam bi, da ngay xool di ko gis. Yéena jure yim amoon ci bindee fi Yàlla yi, te yorut benn dërëm nag, benn dërëm yorut. Waaye bam ne diis wan ginnaaw doomi aadama yi, Yàlla ñëw tee daara ja. Sëñ Moustapha mais su ma ko laajoon ne ko weer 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 lan la kokki di dépassé weer weer weer, xel nanguwut loolu. Te Yàlla ci boppam moo xiir ay nit ñu ñëw yoraat yor barab bi. Inna waliya allahu alladi nazala alkitaba, ana la ci topp, huwa yatawalla salihin. Yàlla nee na maay méngoo ñu baax ñi. Kokki dem na ba sax léeg-léeg day jël ab dund di ko yóbbu ci yeneen i daara, yeneen i daara, di dimbale yeneen i daara. 4000 ci benn barab te état yoru leen, te ña ngay lekk, ña ngay naan, ña ngay jàng alxuraan, ña ngay mokkal alxuraan. Loolu xam nga ne Yàlla ci teg loxo kat ak yéene borom. Moo tax loo mën a ñàkk yow sëñ daara bu mu ci bokk mukk sa yéene, sa yéene ju rafet ci doomi aadama yi, loo mën a ñàkk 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 bu doon sa yéene ak sa sellal sa diggante ak Yàlla. Ndax kat téere bi sunu borom Yàlla moo ko téel boppam. Moo tax nga gis ab muuma mokkal ko, ab muuma. Parce que ngeen a gis muuma bu mokkal alxuraan, loolu daa ci sax, waaye muuma bu yor daara nag di jàngal ay muuma nag. Suñ am di Jóob mais ca Tuuba am na doomam joo xam daa muuma, ak xalqa bi ay muuma fa nekk te dañuy mokkal alxuraan di ko bind. Mokkal laa ko de, dañ koy mokkal di ko bind. Gumba gu mokkal nag, aha kay, aha kay, diglu doo nga da ko diglu ba mokkal ko rek. Su ko muuma mokkalee nag, ku tax mokkal ko keneen mënta wax moom. Wala qad yassarna alquran, borom bi ne na man maa yombal alquran, maa ko yombal. Wallahi da ngay toog ba yàgg nga yëg ne man lii ma mokkal nii Yàlla rek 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 la neex, waaye lii mëni su ko mokkal. Wa qaala al mala'u fële, qaala lil mala'i fële, yuridu ay yuxrijakum min ardikum, nga daal di ne seppet bi sixri yi, yóbbu ko ba shu'ara, nga ne foofu nga ne bi sixri yi, maanaam ay jaxase yu bëri yi, runge yu bëri yi, te yow bo day mel ne ku man oto lool di jaar ci kii bi sëriñ bi yi ñu war a teggi nga di ko teggi, xam ko bu baax sa xel. Moo tax mokkal alxuraan ki ko def kooku xel bu rëy la yor. Moo tax leneen lum jàngaat day yomb ci moom. Man su ma doon état bi, du ma état bi nag, waaye su ma doon état bi li may njëkk a farataal mooy balaa kenn ñëw ci école yi da nga mokkal alxuraan, ndax mooy gën a yombal njàng mi. Kon daanaka kenn du fa yàgg, kenn du fa yàgg, ndax xawlan saqiilan boo ko mokkalee xawlan ju ñëwati xafiif lay doon. Yàlla moo ne wax ji daa diis. Waaw, ku yenu 2 tonnes ab potu ndagu yor ko dana ko jaaxale. Nañ jàngi alxuraan, nañ jàngi alxuraanul karim. Wallahi su ma doon état loolu lay njëkk farataal. Daara yi dama leen di yoral sama bopp, taxawu leen, ndax doomi réew mi la, doomi réew mi ñoo fa nekk, te seen addina du yàq dara ci seen alaxira. Danañ man am seen addina ba noppi du am seen alaxira, te amee ko anam ko rafet sax lañ koy amee, anam ko rafet lañ koy amee. Bokk na ci li ñu war suñu diggante ak alxuraan mooy rafetal njàng mi. Lu ci waaye gàtt gàtt alliwoo, na nga fexe ba booy jàng alxuraan sam njàng na rafet.
Sa digganteeg alxuraan relation bi na dëgër, bul ci gëj. Nit du gëj ci ay garabam. Xoolal ñi am tension niñ fonki seen garab yi, xoolal ñi am jabet niñ fonki seen garab yi, nu raw noonu fonke ko alxuraan. Bul xëy mukk te jàngu, bul xëy mukk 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 te jàngu alxuraan, doonte ñaari laaya nga cay am sax. Omar ibn Abdul Aziz bi mu jiitee jullit ñi, nga xam daa xaw a occupé, xaw a tabje, daana def léeg-léeg bu kee daal di fexe ba jël ci ñaar ba ñett, daan ne damaa tabje lool ndax ngi mbiru jullit ñi, waaye téere mënu mu koo ñàkk. Mokkal ko, ku ko mën a mokkal bokk jullit yi, loolu ci sunu warugar la bokk. Daa bokk ci lu nu war sunu diggante ak alxuraan mooy ku ko mën a mokkal na ko mokkal. Ku ci am doom fexeel mu mokkal alxuraanul karim. Man mos na maa am genn gone gu ñu ma indil ci sama daara jamonoy vacances, ba muy ñibbi ma di ko xool ba yàgg mu tuuti, ma wax ay waajur, ma ne leen waaw kii du ngeen ma jàppale ngeen bàyyee ma ko, yàlla mën na ko dimbale moon alxuraan. Sëñ bi at mi yëpp nga jël ci ñetti weer jox ko yàlla, yeneen ca def yëpp nga jox ko addina, yàlla dimbale leen ñu far bàyyee ma ko. Diggante su gàtt ak gàtt la fa am mokkal alxuraan, mi ngi kon dem njàngam fi mu toll nii. Kooku ku ko xañ alxuraan jooju bu ëllëgee looy wax yàlla? Te dafa am àq ci alxuraan, dafa am àq ci alxuraan. Koo gis mu dib jullit dafa am àq ci alxuraan. Kon fexe leen ba seen doom yi di ko mokkal. Ku ci mën a mokkal alxuraan na ko mokkal, ndax wéttal la. Ak doon wéttal alxuraan. Maa ngi gis sëñ bu baax ndeysaan bu ñu daan wax sëñ Mbaye Guèye, dama koy tudd moom tam lu bëree bëri, ab sëñ daara la woon, amoon ñetti xatmu ci alxuraan, bu muy tari di ko, bu muy tari da koy tari, ak bu muy xool di ko jàng, ak bu muy taxaw guddi, bu muy xiyaamu leeli. Te teewul day mokkalal ay nit alxuraan. Bis bi nga xam ne ci la war a génn àddina, daa xëy rek tàmbali faatiha jamila ji naas, nekk mi ngi ci waajtaay wi, tari na ba téere kaw bi jeex, mu dugg téere suuf ba dugg laxzaab, ba mu ne maa kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum, laa ji daa jeex, mu génn àddina. Ah, yàlla daa bari kóllëre de, gannaaw ci la newoon. Wa awfu bi ahdi ufi bi ahdikum, loolu kay yàlla ko wax. Wa man awfa bi ahdi min allah, kan a gën a, kan moo gën a man mata kóllëre yàlla? Du kenn. Sëñ Cerno Gay moo woon ca daaru, daa nekk ci hôpital bi, docteur yi ne bu leen wax ak moom ndax daa mën a jàmmante ndeysaan ak bëgg mbokk. Ñaar ñi fa newoon, kenn kee ma ko wax, nee na ma daan ne ki ma toogaloon, ma ne ko daal bu waxee bu kenn tontu, ndax day defe ne ñun nekkuñu fi, su ko defee maanaam mu bàyyi wax ji. Nee na mu wax wax kenn tontuwul rek, mu daal tàmbalee Faatiha moom jëm na jëndiwu naas, diggante su gàtt mu tari téere kaw bi. Ma ne ko sëñ bi nañ wax ak moom. Ñu tàmbalee wax, mu ne ah kon yéen a ngi fee, man kat daa doon bindul rek téere kaw bi jeex. Moom bindul lu neex na. Ah, mu ne moom daa doon bindul rek téere kaw bi jeex. Ah, mooy ñi jël alxuraan def ko mu nekk seeni tool, ñu ci bay suba ngoon. Bokk jullit daa bokk ci leen war su diggante ak alxuraan mooy di ko diglu. Buñ ko jël di ko def ay sone, muy sone sunu appareil yi de, lu tax koo jóg de. Wa ida quri alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Dañ koy diglu alquran, dañ koy diglu. Amee nañu noddu.
Après day noddu indi ko na ko kii.
Waaw, diglu na ngeen ko xerawlu ndax lee yàlla yërëm leen. Loolu lu nu war la. Jamono jii nag doomi aadama yi léeg-léeg ni ñuy jëfandikoo alxuraan day wuuteeg lool lool ni yàlla digle ci alxuraan. Alxuraan day diglu ko lu baax a baax la, ndax day tax nga am yërmaande sunu borom subhanahu wa taala. Da ngay xool téere boo xam ne yow boo mënta jàng itam di ko diglu rek da ngay am tiyaaba. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa wax kenn ci saxaaba yi ne ko kaay nga jàngal ma alquran ma diglu, muy Abdullah ibn Mas'ud. Mu ne ko ah waaw, yow ci yow lañ wàcce alquran di, nan laa koy jànge nga di ko diglu? Mu ne ko dama ko bëgg a dégg keneen di ko jàng. Muy jàng suratu nisa ba agsi ci fa kayfa ida ji'na min kulli ummatin bi shahid wa ji'na bika ala haula'i shahida. Yonent Yàlla Muhammad ne ma doy na, xasbuk. Alxuraan bi ñuy jàng naan doy na, waaw mënatul a dem. Nee na ma siggi ndeysaan, ndekete bët yaa ngi xembu xembi ay rankoñ. Kon alxuraanul karim di ko diglu dafa baax ci ab xol.
Wallahi baraana tawat yu nekk ci yow yoo xam ne sa diglu alxuraan te mu dëggu mën naa yóbbu tawat yooyee. Ndax bul jàpp ne Yàlla saa borom kat nit ñi saafaroo ci alxuraan da ko yemale rek ci njàng mi, bàyyi dégg ga, déedéet. Ndax shifa baat boobu Yàlla da ko bàyyi muy nekkira. Bokk na ci li war suñu diggante ak alxuraan mooy xam lu àtte yi, li ci ñëw ci ay àtte ñu xam ko te fas yéene ko topp. Yàlla daa am lu muy digle ci alxuraan bëgg ñu def ko, am na lu muy tere ci alxuraan bëgg ñu bàyyi ko, mu am ay pas-pas ci alxuraan yoo xam daa bëgg mu doon suñuy pas-pas. Yooyee nag ci xam alxuraan moo koy mën a topp. Wa hada kitaabun anzalnaahu mubarakun fattabi'uhu wattaqu la'allakum turhamun. Bokk na ca li nu war suñu diggante ak alxuraan mooy jële ci sunu njub. Ku bëgg a gindee ko da ngay dem ci njub gi. Alxuraan borom bi ak njub la ko tudde. Hada huda, suratul jaasiya, hada huda. Ku ko bindoon ci ab kaamil xaw naa mën a nekk unwaan ba, hada huda. Alxuraan koo dégg ñu ne daa jub te ak njubam jëlewu ko ci alxuraan, xamal ne kooku daa réer, ndax ginnaaw njub ak réer doo nga fa nekk, te alxuraan doo nga dig njub, moom dong mooy dëgg. Su borom Yàlla subhaanahu wa taala nee na alxuraan jii day la gën a jub ca lay gindi doomi aadama. Inna hada alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Lépp loo xam ne da ngaa jàpp ne lu jub la, boo jëloon la ca alxuraan jàngale loolay gën a jub. Sunu mbokki jinne yi keroog bañ déggee alxuraan bokk na ca la ñu wax te mu neex ma lool, mooy inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushdi fa amanna bi walan nushrika bi rabbina ahada. Nun day dégg nañ alxuraan ju yéeme joo xam ne day gindee jëme ci ak njub. Loolu moo tax suñ taxawaay mooy tomb bi mu njëkk a tudd mooy fa amanna bi, gëm nañ ko te duñ bokkaaleete Yàlla mukk ci alxuraan, duñ bokkaaleete Yàlla mukk ci àddina, walan nushrika bi rabbina ahada.
Léegi ba nga sarlu ko rek tudd ko.
Noonu woote ci alxuraan, di ci woote nit ñi nañ leen di woo ci alxuraan, te bokk na ci woote alxuraan lii suñ Moustapha def tey. Lii ab woote la boo xam ne woote jëf la. Bu jowoon aw làmmiñ naan kaay leen jàng rek, waaye daa far indi jàngukaay ba. Loolu woote la ci wàllu jëf. Bokk na ci li nu war suñu diggante mooy di ci saafaraw, di ci faj sunuy jàngoro. Baraana jàngoro yoo xam ne ay garab yi tubaab mënu koo lijjanti, garab yi Yàlla yi moo koy lijjanti. Iñaan, bëgg àddina, rëy, yooyu amul benn garab bu koy jaay ci pharmacie yi yu koy lijjanti. Alxuraan a koy lijjanti. Bàyyi doomi aadama mu di ko jëfandikoo ba wér pelek, doon ko wàcce boppam, woyefal boppam lool, waaye ànd ak ni muy woyefal boppam lépp teewul mu am fulla lool. Bokk na ci alxuraan leen ci war su diggante mooy di am mbégte ci alxuraan. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dalika falyafrahu. Borom bi am na ñu tagg ci alxuraan wax ne ñoom dañuy bég ci alxuraan, mooy ñi nga xam da leen joxoon téere li jiitu alxuraan, walladina aataynahumul kitaaba yafraxuuna bima unzila ilayk. Maa ngi jeexal bokk jullit yi, ndax li nu tiim lépp xajandoowut ci cin li, xajandoowut ci, man na cee xaj nag, waaye da cee xajandoowut. Tomb bu mujj bi nga xam ne moom gën na maa itteel dëgg-dëgg mooy fexe ba yor jikkoy alxuraan. Suñ daara yi, seen dong yi ngeen di jàngal, ni ngeen fexe ba doonte ñaari isib la dong bi am sax, doonte ñetti isib la dong bi am sax, fexe leen ba mu yor jikkoy alxuraan. Bu génnee ci daara ji moom dong bi su jëfee ñu xam ne kii de ku mat a naw la. Am na suñu mbokk mu ko waxee, def naa maire bi la wala am na koo xam ne dégg ko mu ne fexe ba daal fu ñu teew man faa sagal fañ jógee. Noonu la ko waxee, bari na ko jàpp, fuñ teew man faa sagal fañ jógee. Te itam mu tegaat ci ne fuñ place bu ñu toog fees ko. Loolu am solo la. Loolu nag la koy jiitu mooy defar doomu aadama. Yéen ñi nga xam ne Yàlla da leen nattoo ngeen defar doomu aadama yi, liggéey bu rëy ngeen yor, ndax liggéey bii ngeen yor moom la yonante yi yoroon. Yonante yi ñëw nañu woon di jàngale ñi nan la ñuy commercer, naka la ñuy nangame, déedéet, dañ leen doon jàngal seen digganteeg suñu borom Yàlla, waaye def ci ñoom ay pas-pas yu set yoo xam ne lépp lu ñu lif ci àddina rek danañ ko mën a yor ci anam gu mën a rafete. Sallaahu Sénégal loolu rek la nu manqué. Njàng mi bari na lool, Wax naa yeggul dara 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 ci jotaay, ma ne lu jëm ci alxuraan ñun Yàlla dañ koy dimbale. Daanaka fu ñu dem rek bu ñu ñëwee dañuy indaale ay ndam. Waaye nag mu des ñu romb marxala boobu, jàll ci marxala fexe ba xam alxuraan lan la, ñu mën koo jëfee. Loolu bu ñu ko defee rek suñu borom Yàlla mën noonoo dimbale, réew mi day gën a naat, day gën a baax, lépp day gën a jekk. Maa ngi ñaan Yàlla dëkk bii nga xam ne fi la ñu indi daara ji, te ay daaraa ngi fi woon, daara ji bañ a des ginnaaw ci daara yi fi newoon, defar mbooloo mu dul jeex, Yàlla barkeel ko, barkeel ñi nga xam ne ñoom ñoo ko sabablu ba mu am fi. Waaye maa ngi soññ waa dëkk bi itam, maa ngi soññ waa dëkk bi, lii indi wuñ ko fi lu may rek ngeen jël seeni njaboot indi fi. Jaaykat bi lan moo tax mu ubbi boutique bi? Mooy nit ñi dugg fi di jënd. Sëñ daara bi ana lan moo tax mu nekk ci daara ji? Mooy ñu koy indil ak njaboot mu leen di defar. Kon bu leen xañ yiw wi, sëñ Moustapha, bu leen ko xañ, ndax wallahi dongo yi lu ñu gën a bari tiyaabam di gën di yaatu. Lu dongo yi gën a bari tiyaabam di gën di yaatu. Su dongo yi bariwul sax du tee tiyaabam dana ñoo na yéeneem àgg na foofu. Loolu lan jàpp, loolu lanu yaakaar ci moom. Yàlla na ko Yàlla sa borom defal. Noo ngi yemale kàddu yi foofu di ñaan sa borom defal nu barke, defal nu tawféex, may nu ngërëmam moom Yàlla subhanahu wa taala ci téeréem bu màgg bi di alquran. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jazakumullahu xayran, Cheikh Khadim.
Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñu bari bu seeni tut tànk mokkale alquraanul karim dañuy faral di jaaxle ana ci yan yoon lañuy jaar ngir mottali seen njàng. Looloo tax Cheikh Khadim Ndiaye Rachid ànd ak ay boroom xam-xam yu mag te ràññeeku ngir taxawal fii ci Mbàkke daara joo xam ne ku ca génnee di boroom xam-xam bu làq ay fànn yu fasantikoo ci xam-xamu lislaam ak kàllaamay arab ci ay niveau yu kawe. Projet bi nag teg nañu xeer wu njëkk wi, duppee ko Daara Majalis Sëriñ Moodu Rachid Njaay rahimahullah, di ci woo jullit ñi ñu tàbbal ci seen loxo, ndax projet bi jullit ñi ñoo ko moom te li koy jëmmal toll na ci 200 millions, 200 millions ci franc CFA. Ku ci bëgg a participer, yoon wi mooy numéro ak compte banque yi affiché ci image bi.